Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jaam wax ci oustaz Modou Fall mi nga xamante ne bii wax na ci feebarub Kouthia. Nee na day li nga xamante ne bii sénégalais yi ñu ngi ko ciy wax lu ci bari, loolu yi na mu amee ak la nga xamante ne bii moom lañ ciy wax bokkul. Ndax oustaz Modou Fall moo ñuy wax ba tey, nee na bu ñu nee ki nga xamante ne bii mooy Youssou Ndour dafa seetaan Kouthia, loolu yi du dëgg benn yoon. Ndax man ak kii di Bouba Ndour ñoo àndoon dem ci hôpital principal seeti Kouthia. Te itam keroog ba ñu eggee, Youssou maa jigéen daf ñu woo téléphone, daal ni: "Oustaz Modou Fall, dimbale ma ma jot Kouthia, ndax wax ak moom téléphone képp laa bëgg." Keroog man mi maa jël sama téléphone ngir paas ki nga xamante ne bii mooy Kouthia Youssou Ndour ngir mu mën a waxanteeg moom, saafonteeg moom. Kon nag amul kenn koo xamante ne bi di nga feebar nekk ci kër gi, kilifay Futurs Médias di la seetaan, muy Kouthia, muy Djibril Dieye ak képp koo xamante ne bii rek mës nga feebar ci kër gi, waa kër gi def nañ ci seen waru gar ba mu mat sëkk. Nga wax loolu moo di oustaz Modou Fall ma ngi koy wax nag suite propos yi nga xamante ne bii doon nañ ko wax jëm ci feebarab Djibril Dieye. Li lay waraloon oustaz Modou Fall toog di ca tontu ak di ca indi ay leeral. Wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne bii génne na ab clip bu tudd Choix, ànd ceeg Wally Ballago Seck. Clip ba nag jur ay coow lu bare bari. Boobaak léegi polémique bi ku nekk nga koy dégg, ñu naan Wally Ballago Seck clip bi mu génneeg Mia Guissé day bu weesoo rafet ga mu rafet ak daanaka na mu taaroo ak clip ba nañu ko liggéey ci wàllu professionnalisme, sénégalais yi ñu ci bari di ci wax naan Mia Guissé ak Wally Ballago Seck seenu complicité jaaxal nañu. Ana lan moo xew ci digg ñaari artistes yooyu nga xamante ne bi ñoom ñaar seenu collaboration tàmbali na bu yàgg, te itam lépp lu ñu génn rek mu daal di def it. Ñenn ñi sax dem bay wax naan ndax ab relation amoureuse dafa dox seen diggante. Ñenn ñi dem bay exagérer di wax naan Wally Ballago Seck dafay waaj a takk kii di Mia Guissé. Loolu itam jur na coow ci réseaux sociaux yi. En tout cas ñu bëri di ci wax seen xalaat, ñu bëri di yëy di ci yàbb. Li wéte wóor mooy Mia Guissé pat pataaral la maye, musul wax yëy yàbbi ci, te itam Wally Ballago Seck yëyul benn yoon yàbbi ci. Ma nga concentré wu rek ci musique bu neex bi nga xamante ni bi ma ngi koy liggéey moom ak kii di Mia Guissé. Wax ci leneen jëm ci wàllu politique, Barthélémy Dias mi nga xamante ni bi nee nañ de désormais dootul mën a nekk ab député ci Assemblée nationale, ndax nag moom day dafa amoon condamnation définitive ci mbirum Ndiaga Diouf, daanaka 2 ans de prison yoo xamante ni bi 6 mois ferme la. Te itam kii di ministre de la Justice moo génne nag lool yi daal ne Barthélémy Dias dootul mën a nekk rek ca Assemblée nationale. Ñu ne bu sàgganul, ka ko nar a remplacer wala ka ca nar a am chance dëgg-dëgg moo di Pape Djibril Fall. Barthélémy Dias tontu na la ca boomulee mbir, waaye nag ba mu cay tontu dafa fekkoon rek mu nekk ci ab cérémonie boo xamante ni bi mbirum basket ko tax a jóg. Barthélémy Dias di ca wax, waaye bañ ko ci laajee daf ne: "Man de pareew ma ngir tontu ci ay enfantillage, maanaam loolu yi waxi gone képp la. Te itam man Barthélémy Dias kenn duma woo ci waxi gone ma di ci tontu. Loolu yi moom duma ci tontu tey, te itam duma ci tontu ëllëg." Ka wax lu ni mel moo di Barthélémy Dias. Wax ci Ismaïla Mbaye mi nga xamante ne bii moom itam mi ngi doon ngénte ngénte lu rëy. Moom Ismaïla Mbaye day dafa jël doom ji rek daal di ko tuddee jabari Alsaan Mbaye, ñu di ko wax Maane Mbaye. Moom day moom la tuddee ki nga xamante ne bii mooy doom jamu am. Te itam ngénte la ñu gis rek artistes yu bëri teew fa, waaye ndaanaan yu bëri teew fa. Ñu gis itam Mame Ndiaye Savon ba mu ñëwee, public ba nañ ko accueillir ak nañ ko doon tertoo. Lii la rek di wane ne Mame Ndiaye Savon daanaka ab star dëgg-dëgg la bu confirmé ci réew mi. Fu mu dem bàyyi fa bruit. Moom Mame Ndiaye Savon daanaka ba mu teewee rek ca xew Ismaïla Mbaye wa, loolu itam wanewaat na Mame Ndiaye Savon xale yi réew mi ni ñu ko bëggee ak ñu bëri na nga xamante ne bi ñoo ngi ko songoon rek di photo woog moom ak di saafoonte ak moom. Coumba Gawlo Seck moo nekkoon invité kii di Maïmouna Ndour Faye. Daanaka ñoom ñaar ñu daal di seq waxtaan wu yaatoo yaatu. Coumba Gawlo nag daal di wax lu bari, bokk na ci anniversaire bi nga xamante ne bi daf koy waajal ak ay tournée yoo xamante ne bi dina ko amal ci sous région bi. Coumba Gawlo itam daal di profité wax rek ay moment yu difficile yoo xamante ni bi dund na ko, daanaka bi mu nekkee ci convalescence, bi mu demee ba mu ñàkk baatam, loolu yëpp Coumba Gawlo daal di ciy dellusiwaat. Dem na bay wax naan moom sax amoon na jamono yoo xamante ni bi doon na waaj a xaru, ndax nag da daan taxaw ci balcon, mu mel ni dafay dégg benn voix boo xamante ne bi danaan ko jógeel ci balcon bi, tëb daanu ci suuf. Coumba Gawlo ne dund na ay moment yoo xamante ne bi moment yu difficile la. Loolu lépp mu di ko nettali rek ci émission ba nga xamante ni bi séqoon na kook Maïmouna Ndour Faye. Wax ci Ngaaka Blindé mi génne moom itam ab clip boo xamante ne bi daanaka intro ba rek.
Intro ba mooy intro baaba. Intro baaba nag daal di jommal daanaka melomaani Ngaaka Blindé. Bu weesoo lu bëri li nga xamante ne bi yàgg na koo génne, mu doon it génnewaat na loo xamante ne bi cette fois itam sénégalais ku ci nekk rek yaa ngi ciy amal ay commentaire, rawatina ñi nga xamante ne bi ñooy ay melomaan nekk ci mouvement hip hop, ña ngi apprécier bu baax a baax intro ba nga xamante ne bi Ngaaka Blindé def na ko. Wax ci Adidas Arena, tey jëlee lay am ci diwaanu Paris. Daanaka nag fi mu nekk nii wax nañu bu yàgg, salle ba fees na bu yàgg, ticket moom kenn mënatu koo am ca diwaanu Paris. Bu weesoo rek quelques revendeurs yoo xamante ni bi ñoom ñoo jëndoon ay ticket te itam fas yéene koo jaayaat. Ticket moom mel na ni taaw bu góor foofu ci diwaanu Paris. Adidas Arena gaj doon laam-laame dina fees ak du fees, li wétte wóor mooy ticket amatul biir Paris. Wally Ballago Seck nag daanaka def ko événement boo xamante ni bi fi mu nekk ni amul kenn koo xamante ni bi rek ndaanaan nga nekk Sénégal te gisuñu la ci Adidas Arena. Daanaka ñëpp a nga Paris. Paris fi mu nekk nii mi ngi mel ni rek bu Youssou Ndour daan tëgg Bercy, ndaanaan yu bari yi nga xamante ne bi daan na leen déplacé ak sénégalais yeeg journalistes yi, ñëpp dem teew fa. Wally Ballago Seck itam noonu la def ci Adidas Arena. Daanaka képp koo xamante ne bii rek journaliste nga wala ngay artiste, ñu ci bari topp nañu Wally Ballago Seck ngir dem teeweer li nga xamante ne bii rek mooy concert ba mu nar a amal foofu ca Adidas Arena. Ñu mën cee dim rek ku ci mel ni Abba No Stress, yenn influenceurs yi ñu ci bari ak yenn journalistes yi waxtu bi de tembe ña nga foofu ca diwaanu Paris ngir waajal bés bi nga xamante ne bii moom la Wally Ballago Seck di jouer ci Adidas Arena. Adidas Arena démb nag ñu gis benn clip boo xamante ne bi daanaka waa Canal Plus ci boppam ñoo ko amal, mu doon ab sponsor boo xamante ne bi sponsor bu rëy la foofu noonu ca bésu Wally Ballago Seck. Wally Ballago Seck daanaka concert bi nga xamante ne bi mu ngi koy waajal ca Adidas Arena, bu ko nit ñi jàppee lu rëy, Wally Ballago Seck moom jàpp ne dina ko réussir à 100%. Wax ci anniversaire Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 day doon na amal rek ab anniversaire am. Daanaka ñu gis fa ay ndaanaan yu bari, ay xaritam waaye ay jegeñaaleem, ñu daal di àndandoog moom daal di célébrer li nga xamante ne bii rek moom mooy anniversaire am. Waaye nag ay teraanga yu bari yoo xamante ne bi waa këram defal nañ ko ko, daal di ko filmer, dugal ko ci internet bi. Rango mi nga xamante ne bi yoon daf ko doon topp ci yendu parti bi nga xamante ne bi mi ngi ko doon organiser, daanaka nag ñu jàppoon ci ay nit ak Rango daal di leen di def ci ab mandat de dépôt. Démb la tribunal waroon a àtte mbir mi, waaye dossier yu bëri yi nga xamante ne bi moo xewoon foofu ci tribunal li lee waral tax àtte wuñ ko, ñu daal di ko mujjee renvoyé. Waaye nag ki nga xamante ne bi moo di Rango ma ngay xaar ba tey ngir ñu àtte ko ci mbir moom nga xamante ne bi ba nga ko defoon ci jamonoy confinement. Wax ci Ndella Madior Diouf mi nga xamante ne bi daanaka liberté provisoire bu mës a dugal rek rejeté nañu ko. Fi mu nekk nii nag ma ngay yaakaaraat beneen dernière chance de 10 décembre ngir mbir ma nga xamante ne bi ci lañ ko tëje woon. Ndella Madior Diouf nag daanaka léegi tey mu def ci kaso bi atum Yàlla. Li lay waral nag ñu ne 10 décembre bi mooy dernière chance am, dernier recours bi nga xamante ne bi dugal nañ ko ngir mu mën a am ab liberté provisoire.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.